Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese la ñu fekk si waat këram. Mais tey nee na ma gis naa ci korite gi Sidi Diop ak Wally Seck def benn appel boo xamante ni di waxtaan téléphone. Mu ne ma Wally tamit gis naa mu dem armeelu Yoff jënd bàmmeel ne bu faatoo foofee la bëgg ñu denc ko fa. Kon point boobu dana ci dugg ànd ci ay leeral yu am solo. La xew ca Dubaay, jigéen ña nga xamante ni dañuy tëdd naar tiim leen di cabinet. Sëñ Moustapha nee na ma dossier boobu li mu ci xam sax ñu bëree ngi wax te xamuñ ko ci, parce que ku ne xam na ne sëñ Moustapha Dramé jamono ji ci gannaaw ma nga woon fa nga xamante ni moom mooy Dubaay te def na fa ab diir. Danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Discours imam yi, sëñ Moustapha nee na discours yu bëree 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 bëri pale lay jógee, maanaam xutba yi xew ci korite gi ñu génn. Doom nag, sëñ Moustapha nee na Yàlla mayewu ko, da koy jaay. Wax ju rëy la, dinaa ko laaj lan moo tax mu wax ko. Capitaine doomu sëñ Moustapha Sy, ku ne xam ne ne coole ak wax ji bëri na ci moom jamono ji ak critique yi. Loolu lépp nag sëñ bi dana ci dugg andi ci ay leeral. Laylatu xadar bi, sëñ Moustapha benn is bu moo koy invité woon fa nga xamante ni moom mooy Touba. Loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mais laata loolu dañu bàyyi sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Yàlla kese, ñoo nga lay siyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy xaatimi nabiyina wa mursalina sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, rawatina samay client. Dégg ñëpp ñu naan man damaa xaw a naqadee jot. Sëriñ dafa métti. Ma am benn message bu may wax pour sumay clients yi may liggéeyal. Dégg feccam liir bu neexee ndajaatee ca mbagg ya.
Dëgg la.
Man nag ñi nga xam ne ni mën naa ne ñooy suma ndey, mooy ñi ma Yàlla boole ñu wóolu ma ci Yàlla di ma ñaanloo Yàlla.
Mooy client yi.
Mooy suma client yi. Léeg-léeg nag ñu jot ma day jafe lool. Waaye sëriñ dafa métti. Léeg-léeg nit jox la xaalis ne la ñaanal ma Yàlla, bi mu la ko yónnee immédiatement nga am jafe-jafe. Mën nga am dëj. Mën nga am ngénte. Mën nga feebar.
Dëgg la.
Te ku dégg sama voix bi xam nga ne yor ma voix bi. Yëpp nag day traversé nit. Léeg-léeg nga am dëj bu la jege, lu nit mën a sant da nga ko baat dem ci dëj ba. Te bu leen fàtte ne buñ ne nit baax na dañ ndax mbokk yaa ko wax. Say mbokk am na lu ñuy xewle lu mu tut tut boo bàyyi si te dem ñu yaakaar ne jar doo leen dara, ñu wala ñu yaakaar da ngaa beew. Am na sax ñu ma koy jiiñ da ngaa beew. Dèjà te xamuñu ne jaam laa boo xam ne dama yor ay liggéeyu jàmbur yoo xam ne nii bu si nekk bëgg naa mat, te lépp ci loxo Yàlla nekk. Ma war a ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yéene bi ak yaakaar bi waaj am ci man Yàlla matal ko. Kon ñi may oo te jotuñu man nañ may dimbali day insister.
Maa ngi bàyyi la vocal sax.
Wala ñu bàyyil ma vocal. Wala sax ñu woote appel normal bu dee Europe nga nekk. Léeg-léeg appel normal bi mooy gën a neex a jot. WhatsApp bi kii woote day jël temps lu lay wax. Dégg.
Waaw.
Di gërëm benn footballeur. Waaw, boo xam ne wallaay ndeysaan dafa baax ci man lool. Bëgguma na di tudd turu kenn. Ndax wallaay ndeysaan léeg-léeg ni defal la teraanga joo xam ne danaa la bëgguma kenn xam ne seq naa ko yow. Léeg-léeg nit xam na sax du bëgg ko xam ne xam na la. Ba lu mu dégg nit wax ko ci yow muy ëyëb sax mu merlu ko. Kon suma waa ji nga xam ne nii yaa ngi football. Ñëpp xam la di la bàyyi xel ci football, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Lii ñu waxtaan man ak yow téléphone xam goo xam naa ko, maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ko jox Yàlla la ko jox. Ci barki yéen Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah dégg.
Sëñ bi, tey waxtaan wi bëgg naa ñu njëkkee ko ci du ma dugg sax Dubaay, parce que bu ñu duggee Dubaay léegi ak la fa xew ak la nga ma ci wax, émission bi mën naa yàqu. Diggante Wally Seck ak bàmmeel bi mu jënd ca armeel Yoff yi war nañ ci leeral. Mais laata loolu gis nañ ne laylatu xadar bi dafa am Hizbut Tarqiyyah kenn koo xamante ni daf laa invité woon fa nga xamante ni moom mooy Touba nga passé ko fa. Est-ce que loolu tamit mën nga ñëwaat ci la fa xew?
Dégg, dama dem Touba. Na ma nit ñi baal. Am na ñoo xam ne sooy waxtaan ci beneen mbir bu dul tariqa Cheikh rek sax dañ lay woon naan la ah waaw lii tariqa bi nanguwut ko. Cheikh na Tidiane bañut kenn gis nit lu baax wala nit defal la teraanga nga bañ koo wax. Dama dem Touba ci leetul xadar gi. Falaa leetul xadar ndax sama benn xarit bu wëllëre maa ngi ko nuyu bu baax au passage. Bu may toon ci leetul xadar gi. Ma dem.
Ma gis fa loo xam ne dama xam ne lu Yàlla mënu ko. Dama gis Cheikh Seydi Modou Mountakha Mbacké. Yal na Yàlla def mu yàgg fi lool. Yàlla na dund 110 at.
Amiin.
Ma gis une heure et quelque mu jógee këram ak doxam ni mu yéexee te métti ba egg ci biir fii bay nekk. Mu toog ba bët set di diglu lan Hizbut Tarqiyyah yi jàng xasida yi. Ma gis ne xale yu bari bu ñu toogoon tey gàpparndiku balaa 30 minutes day yëngatu ñetti yoon. Ma gis kilifa gi, maa ngi ne jadd samay bët ne ko xujj ci moom di ko xool. Ak at yi mu xam. Nit tekk benn place. Du yëngatu, sëgg rek ci xasida yi. Defar hut, xukk hut, xus hut. Ma yëg ne lii képp ku xamut nuuri ilaahiya fa leer gee balee mënoo ko. Ma gis xisbu yi mu nekk ci seen gannaaw.
Waaw.
Ñoom daanaka dañoo jàpp na rek mu ñoom ñu ngi mel ni daal ku ni cëdd ci kanam koo xam ne waruñu yëngatu ñoom it. Dal gi, lewet gi. Alquran ji ñu ubbee la ma si gën a neex avant ñuy jàng xasida. Wallahi képp koo xam ne teew nga ci mbooloo moo xam ne Hizbut Tarqiyyah yaa ngi jàng xasida, xamoo loo yëg, boo jógee demal seeti médecin ne ko da ngaa cancer. Ak tarixa ba mën a bokk nag. Moo tax bari na kuy contre tarixa da ngaa diglu ñenn ñi la ñuy jàng. Xam nga ñi koy jàng ñoom dañ leen di tànn, di leen seggi. Ba tax du ne da ngay mokk alxuraan, am xam-xam, man xasida ñu jël, déedéet. Dafa am jikko yu tabe, jikko yu rafet yu ñuy tànn ci yow, mën laa boole ci kuréel bi nga xam ne ñooy jàng xasida. Hizbut Tarqiyyah yi am na ay kuréel yu bare bari bari bari. Ma gis seen ëdëb mu neex ma lool. Bi loolu passé, bi ñu ñëwee ci suba gi, lendemain gi, maag sama njaati gi ñuy waxtaan ba dugg ci wàllu Touba ci kanam. Bi ñuy ci Touba ci kanam, foofu moom a gën a yéem. Xam nga bëri na xale yoo xam ne chaque fin du mois dañuy envoyé seen 3000 francs wala seen 3500 wala seen aflëf lu ñu am ci compte application boobu nga xam ne mooy Touba ci kanam, fa la ñuy verser xaalis bi.
Waaw.
Xale yu bëri di ko def. Xëyuñu gontuñu, waaye deral na leen dajale seen 3500 ba mu mat ñu yónnee ko fa. Nga yëg ne kon am na xale booy romb fii muy tux yàmba di naan sàngara wala muy dem ci xale bu jigéen bu ko xaraam, nga koy ngëb di xas, te fekk na chaque fin de mois am na lu muy versi ci compte Touba ci kanam. Touba ci kanam ñu ngi tabax tali, di tabax ay hôpital, di tabax jumaa, di faj ay nit ñoo xamante ne nii seen loxo jot seen ginnaaw. Xale boobu noonu nga yaa ngi koy gis di ko xeeb, ndeke di ko wax ayibam, ndek moom mu ngi participation ci Touba ci kanam. Kon moom mu ngi tabax jumaa, di tabax ay hôpital, di faj ay nit, di jox ay jama ñu lekk. Xam nga boo participation ci ay nit ñuy tabax Yàlla néeg, ba ngeen pare yéen ñëpp kenn ku nekk day am yoolu ku tabax néeg, ku tabax maa ku tabax jumaa. Xoolal boobu dimbali nit ki ci Yàlla, ci lislaam. Nga yëg ne kon nit li mu nekk ci affaire zahir. Am naa benn waay bu nekk fii rek laay mbaw, moom la ci moom laa ñëkk a gisee application boobu nga xam ne ni ci li ñu wete xaalis chaque fin du mois. Boo dema guma Touba ci xadar gi. Te boo ko xoolee ndeysaan, bu ngeen dajoon ndeysaan, boo teewut nga jugé ko, te pourtant bu ngeen waxtaanee nga am kersa lool. Ndax léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale zahir ak baatin. Te jëmmi doomu aadama du doomu aadama, doomu aadama ruux la. Lu am solo la. Lii laa noonu su ma fa jógee, su ma ñëwee dégg. Fokk ma wax ko jaami Yàlla yi. Na leen neexut ba neexut, mais am na nit ñu bëgg Yàlla. Xam na nit ñu am kilifa. Xam na ñoo xam ne ñu sonn leen ci jëfal Yàlla lu baax pour Yàlla fay leen. Te man gis naa ko Touba, wax dëgg Yàlla. Na ma ñëpp baal nag. Léeg-léeg nga wax dara, yenn gars yi di la oo di coow. Waaye nag nit nag bu fekkee yow sa xol Yàlla dafa am, xam nga yent Yàlla ma sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dafa jëloon malaaka yi dañ ko karoon. Xar xol bi. Maanaam xar dënn bi, génne xol bi. Dindi lu ñu li ci nekk ba nga xam ne kiñaan dootu nekk ci moom. Ba léegi nag am na ñu ko malaaka yi def. Gis la ngay dox, ñu jël la Xar sa dënn bi, dindi sa lu iñaan li nekk sa xol bi, bàyyi la nga dem dox sa soxla. Moom nag Yàlla dafa def muy nit koo xam ne Yàlla ko permettre loolu, Alxuraan andi ko, sunna mu rot ci ñëpp mañ ko wax. Waaye Yàlla xam na ne ku ngëpp sa làmmeñ di ki tudd laa ilaha illallah, da nga dem ba du am benn xolu kiñaan. Boobaa nag boo ko yëgee, boo ko yëgut, malaayka yi ko dindi comme nañ bu yent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam kiñaan ki kiñaan set ci yow. Ñu ne ñu ngi sant Yàlla ndax nuuru ilahiya, nuuru muhammadiya, ñaar yi xàmme nañ leen te mën nañ koo séparer. Sant Yàlla ba alhamdulilah.
Tey ku ne gis na ne sëñ Moustapha Sy dafa am doom joo xamante ni muy capitaine. Ñu bëree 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 bëri ñi ngi laajte doxinu capitaine. Am na ñenn ñoo xamante ni ñi ngi naan am na luñ ciy xaw a critiquer. Nga ne ma ñooñee critiquer, am na ay leeral yoo xamante ni tey war naa leen koo leeral, ñu gën a xam ci ki nga xamante ni moom mooy capitaine, digganteem ak waajuram, waaye digganteem ak taalibe yi.
Dégg daaj dafa am nit ñoo xam ne bi dañ dund ba génn àdduna duñ xàmmee. Xam nga tey bu fekkee capitaine, baayam tuddee ko maamam muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Demal nga wëri mag ñi nga xam ne fekkee nañ cosaanu Serigne Cheikh, nii capitaine di solo nii.
Waaw.
Moom la daan solo. Capitaine ñu bëri ngi critique ni muy solo. Te pourtant dafay jàngale ne sëriñ ak wilaayatu ak maqama nekku ci mbaxana ak grand bu leen ko fa xool.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla li mu ne ak fi muy ne ci nit du ci yére. Loolu la njëkk a jàngale. Ndax bëri na ku sol grand boobu, sol ko, sol mbaxana, sol weer, sol lépp, te foo ko fekk ci lu neex Yàlla lay nekk. Waaye léegi nii mën naa sol jean, sol body, sol ay dàll, sol jean pain, fa foo ko fekk ci lu neex Yàlla lay nekk. Benn lu jar a xàmmee loolu mu ngi koy ràññale. Beneen bi ci topp mooy degré capacité xam-xam bi muy waxee. Ñu bari xamuñu ko.
Kon dimension la.
Te léeg-léeg doom ku sëñ si Ahmed Tidiane Sy di sa maam, sa Moustapha si di sa baay, boo xëyoon dem ca, boo fanaanoon ci boîte ba bët set, gaa yi jël indale ci xadra bi, nga waxtaan ak gaa yi ci tarixa Cheikh Tidiane wala ci Yàlla. Doomi ñay kenn du ko ñaanal rëy, gudd fa lañ ko ñaanal. Léeg-léeg nag nit dina yàqoo ci doomu lu Yàlla. Gis nga li jig, gis nga bët bi set, gaa yi ngi kaas fii ci lu waa Sénégal naan nit ñëpp yemuñu si. Parce que ñi bokk ci état ak ki ci bokkul duñ mos a yem. Kon ki am ki sa baay di waliyu ak ki sa baay tekkiwul dara ba jant fenk duñ mos a yem. Nañu bañ a yàqu. Wayu koto arabe defe nañu li ci baay yëpp a ngi ci doom. Te li ci maam satu ko jël. Nañu def ndànk ci capitaine, ci très attention lañ ko waxee. Sinon dana bëri nit ñoo xam ne dañ yàqu fekkee dañu bokkoon ci tarixa ba. Ndax kenn du ko wax laaj ne ko ndax am nga lijaasa. Ndax doomi waliyu Yàlla, doomi muqaddam, doomi sëriñ, da ngay juddu fekk sa lijaasa taxaw. Te moom lu wét la doon. Léegi nag nit du nekk tarixa, nekk muqaddam ci tarixa Seexu Tijaan, nga ngëb ko di ko jàjji. Te kat mënoo koo gàjji ci masala wala ci alquran. Ci comportement bi muy solo la. Fekk ne mu ngi lay jàngal ne la sëriñ ak wilaatu maqaama du comportement, du yére. Kon nit ñi mandu, rafet njottu, delloo seen xel ci Yàlla, fas yéene nag ñoom it nit ñi di leen seen. Te ñi ngaa gis ñu wax ñëpp, kenn amul si mbokk mu baax mu ñuy seen ci daayira wala ci ab gàmmoo mu waxtaan ci Yàlla. Kon li nit ki nekk nañ ko ñaan Yàlla mu gudd fan. Moo gën ñu critique te ñun ñaan Yàlla, Yàlla soppi suñ jikko yi ba duñ gis ayib nit ba toog di ci wax. Lu am solo la.
Sëñ bi, nga am wax joo wax te yaakaar naa ñenn ñi nga xamante ni gaawtu moo leen tax a jug mën nañ koo jël mu nekk wax joo xamante ni am na fu ñu ko mën a yóbbu. Da nga ne doom Yàlla mayewu ko, da koy jaay. Wax jooju tey bëggoon naa nga leeral ko.
Dama bëgg wax ne jigéen ñi suñu wut doom, suñu wut jëkkër, nañ di xool góor gu mat seen doom yi baay. Góor yu bari mat nañ muskalaf waaye matuñu kenn baay. Waaye tamit góor ñi, góor gu baax gu ne sa baay fexe ne ba tànnal yaay ju baax, war ngaa fexe yow tànnal say doom yaay. Dégg?
Waaw.
Jigéen ni muy tànnalee doomam baay, Mooy na nga seet nit ku am lislaam, jikkoom rafet lool, nga naw ko ci li neex Yàlla, nga ne ko yow laa bëgg a dénk sama bopp ngir ñu am njaboot gu baax, ndax suñ dund dafay jeex. Suñ dund wi doom continuer, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Bëgg naa sama doom bu ñu fa desee tegu ci yoon siraatal mustaqim, bañ a ut ko am matériel. Jëkkatu matériel moom ku ne xam na ko, bis mooy jot ngeen am problème, kenn koy toj matériel am, kenn koy doxi soxlaam. Jëkkatu wilaayatu nag, jëkkatu Yàlla, jëkkatu bu am lislaam nag, moom heure bu ngeen meree seen xol dellu ci Yàlla. Ndax Yàlla mu ne inna Allaha ma'a saabiriina. Heure boo gisee lu naqari di nga muñ dellu ci Yàlla ne ah xaaral ma xaar Yàlla subhaanahu wa taala lan la may fay ci naqari gi ma am. Jëkkër góor responsabilité mooy balaa siq ak jabaram. Mu nafale ay rakk. Xam taltam bu mu liggéey. Sàkk na ko ndimbal ci Yàlla. Ne ko Yàlla man dama lay ñaan, maa ngi préparé ànd ak sama soxna. Balaa ñu ànd ak moom dama lay ñaan ruux yi nekk xaalu mu arwaax. Xam na ruux goo xam ne jëmm joo ko wal. Bu juddoo ci kaw suuf, du mos a réeree Yàlla. Bu juddoo ci kaw suuf dana dund 90 at, te ci ñaar la koy dund, dana ko dund ci tariqa bi, dund ko ci diina ji. Te Yàlla maa ngi lay ñaan doom la bëgg joo xam day nekk waliyu kaamil, day nekk xaarifini billaahi, day nekk xaafisul quran, day nekk maam nekk muhakim. Yàlla maa ngi lay ñaan li ma bëgg séq ak sama soxna, Yàlla nga ma may kattan bu ma àndee ak moom, ndax kattan gi dafa am solo ci say. Loolu yëpp nag Yàlla koy téye. Nit dina entraîné ba bëgg a dee, ñëw sëgg ci soxnaam bëgg a sëy ak moom, Yàlla rocc am lu mu rocc ci góor ki ba plaisir bi jabar ji soxna du ko mën a jox. Kon kattan Yàlla ko yor.
La ilaha illallah.
Laa hawla wala quwwata illa billahi Yàlla wax. Kon loolu du caaxaan. Beneen bi sopp mooy léeg-léeg nga topp, xam nga gars yi bokkuma ak ñoom ni ñuy xeexee. Ñoom suñuy xeex dara, dañu bëgg làqu si mbir ak ay kuréel ne nañ yàq sa Moustapha Dramé Yàlla kese. Man damay am may xeex ak avec preuve loo xam ne nii benn yoon laa ko fexe réussir ko, après mas bi tas, kenn du waxti wax jooju. Su ma neexee suba waa ji bàyyi. Dafa am benn waay boo xam ne nii fu ñu dugalee sama vidéo muy commentaire. Naan sa Moustapha Dramé da nga bàyyi, da nga nangam, da nga nangam, da nga nangam. Waa ji ba duggee ci compte TikTok am da ngay gis mu tudd mu bind ci Birima.
Waaw.
Xam naa ko, je connais très bien. Ba mu ko dalee bind, message yaa ngi fii ma yor yëpp laa capturé fu yëpp laa capturé ko. Su ma neexee suba seen mbokk yi bàyyi.
La ilaha illallah.
Suba mu bàyyi, ndax ñetti vidéo yu nit ànd ak jigéen def yaramu neen, kuñ ko tegal fii ci àdduna bii, yow wala da nga bàyyi. Di interpeller nag commandant Ndiaye, na ma xoo ma wax ko avocat bi kan la, mu jàppi ko. Dégg nga? Waaw. Bu ñu jógee foofu, dégg.
Waaw.
Na nit ñi xam ne kenn mënul fexe ci àdduna ba ma reculer un pas man ci li may liggéey.
Waaw. Lu tax loolu?
Man lendemain Korité, Macky Sall dafa doon recevoir Diamniadio. Su ma neexoon bokk ci ñi muy recevoir. Lendemain Korité.
Waaw.
Macky Sall Diamniadio la doon recevoir ay nit ñi jaay seen ngor ñëpp, mu recevoir leen. Lendemain Korité recevoir na fa 50 personnes xaw ma. Dégg nga, su ma neexoon jaay sama ngor, dem mu recevoir ma, jox ma alal, ma toog fii di wax lu ma gëm, du ma ko def. Sama dignité moo gënal. Benn ñaar bi sopp mooy, ñaar bi sopp mooy dégg. Nit ñi fokk ñu xam jéem a xàmmee.
Dëgg la.
Gis nga àdduna fii, àdduna fii boo fi nekkee, da ngay gëm ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy maye, mooy xañe. Man laal naa fi dossier musique, képp ku def nangam safara nga jëm.
Waaw.
Ñu attaqué ma, coow li bari. Man maa fi njëkk a wax ne képp ku dem soir nangam safara nga jëm. Ci la ko ay oustaz doo ko ñeme toog ci télé wax ko ni ñu dégg. Ñemuñ ko wax. Maa fi laal franc-maçon yi ak góor jigéen yi. Après li ma jot maa ko xam, ñi may jëm a convaincre ci leneen maa ko xam. Kon nit ñi nañu xam ne bu doon ne tiit ak yokkatal moo tax ma reculer un pas, un pas. Kon bàyyi naa ñaan. Maa ngi sant Yàlla na ci benn côté dégg mooy Yàlla moom en personne xam na ne xamut lenn lu mën a dogal lu jógee ca dogalam nga wàcc fii ci kaw suuf loo xam ne yëngu na mu amut. Moo xam bànneex la, moo xam naqar la, man Yàlla moom xam na ne en personne lu mu defoon gërëm naa ko. Bëgg wax ni ne leen
Waaw.
bu ñëwee ba dal toog, xamut lu nit mën a créer ci àdduna ba mu tee maa réussir sama wax ci lislaam.
Alhamdulilah.
Ku fi def lu xaraam dama la koy wax, Ku deful dagaan ma remercier la. Ku nekk ci neexul Yàlla ma wax la ko nga départ. Dégg nga ko. Beneen li ma wax une fois laa waxaat. Jamono bu nekk dafa am ko Yàlla yi jox loxo. Ne liggéeyal ma ci sama diine ji. Maanaam daf ma ko jox. Mbindeef bi Yàlla bi de mënuma reculer.
Alhamdulilah.
Wasalaam.
Ah, sëñ Moustapha, nga am wax joo xamante ni wax nga ko muy imaam yi ak discours yu rëy yi ñu def ci korite gi, nga ne discours yu bëri pale la bàyyi ko. Lu tax nga wax wax jooju?
Dama ne la, ñu ngi gërëm imaam yëpp. Man mi da wax yow, sama baay imaam la. Kon imaam yi ñun xam nañ seen wàccuwaay. Bu suñ doom juddoo, imaam la ñëw mu ngénte ko. Ku génn àdduna, imaam la ñëw mu jullee la. Kon imaam moo représenté, moo fi wuti yéen Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Imaam yëpp. Waaye am na ci imaam yoo xam ne waruñu sax jiite ci jumaa, ndax jumaa boo demee ba bu weer dee, état moo lay mooy fay imaam yi. Jooju imaam kenn dootu fa waxante Yàlla ak yéen sallam. Dama na la ci julli xeet gii, am na nit ñoo xam ne, am na nit ñoo xam ne, am na jumaa yoo xam ne seen discours bi ñu xutbaa, note de service la bu jógee palais dem si ñoom. Mooy lan? Mooy suba na ngeen xutba ci wàllu dafa jikko yi. Benn tendre, benn affaire bu ñu leen piège la, tendre piège ñu daanu ca. Imaam yi àjjuma jot, maam julli xat jot, ñoom ñëpp ñu jot taxaw discours ci dafa ci maanaam jikko yi ak internet bi mu yàqoo. Ah, imaam yi bëri ci lañ xutba. Mooy imaam yi nga xam ne amuñ indépendant, ci lañu xutba. Donte lu actualité la. Waaye am na yu ko gën a sëriñ. Biñ ko xutbaa nag, président Macky Sall moom it dafa ñëwaale bi xam nga président du wax lu mu bindut, du wax lu mu préparé wul. Ba mu ñëwee moom it ci loolu discours. Kon moom it discours am bi ak bu imaam yi benn la te warut mën a nekk. Beneen bi ki topp mooy dégg. Da ngay gis nit koo xam ne. Nit koo xam ne. Da ngay waxal Yàlla, bëgg a waxal yonent bi. Ab président de la République li jox discours pour nga wax ci. Léegi ñoom bi ñu waxee ci affaire yi nag, jikko yu bon yi ba noppi. Et internet bi. Ca soo bëggee président de la République dem palais def benn genre conférence presse. Wax ne dañ jóg ci média bi, ci internet bi, parce que booy ci nekk nangam nangam, parce que day mel ni kon imaam yi ñoo ko ñaawlo ba noppi. Président doo ci jot, doo taxaw pour jël si matuwaay. Fekk na président de la République moo joxe ordre boobu. Moo tax imaam yu bëri ñu ngi jiite nii rek ci imaam ci jumaa yi. Waaye l'islam fële na bu yàgg. Il faut que imaam yi am ngor. Ñenn ci imaam yi laa wax nag, dellu ci Yàlla, delloo seen xel ci Yàlla, te xam ne Yàlla moo joxe, mooy xëy. Ab imaam kenn du ko fay weer. Ab imaam kenn du ko jox ne ko suba julxee ci li nga waxtaan. Loolu nekkul islam. Imaam yi fokk ñu delluwaat ci rang gi, delloo seen xel ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Lu am solo la.
Lu am solo la, jërë ngeen jëf.
Ah, sëñ bi Sidi Diop ak Wally Seck, ku ne xam na ne jamono ji bu dee musique da nga naan 50-50 ñoo tolloo, parce que boo duggee ci internet bi, foo gis Wally gis ca wet ga Sidi. Yaakaar naa showbiz tamit noonu la, ay nit buñ bokkee dara da ngay fexe am jom ba kenn bañ la caa raw. Mais dafa am fan yi loo xamante ne xew na ci korite gi, muy déggante gi ñu déggante, jàpp nañ ne jàmm am na, mais am na leneen loo xamante ni judduwaat na ci, muy gis nañu Wally dem ca armeel Yoff ne dafa jënd la nga xamante ni moom mooy bàmmeel.
Dafa am benn vidéo boo xam ne papa moo ko yoon. Maanaam papam bokk na ci interview yi mujj def. Mu jàngale ci lu am solo. Dama bëgg mi doon loolu. Mu teel gaañu déglu ko.
Ñu seetaan vidéo bi.
Parce que dafa dëppoo ak li tax Wally Seck rek war a dem armeel yooyu la jënd fa bàmmeel. Boo ko seetaanee.
Waaw.
Mais doon tegalal gars yi vidéo Thione Seck bu gàtt boobu, wax ju am solo jëm ci wax. Après ñu del si waat insha Allahu taala fi amanillah.
Ci xool loolu.
Ñaanu ma ko Yàlla. J'ai toujours été nag un incompris parce que dañ may juger te xamuñu ma. Yàlla maa gën a xam man Thione Seck ne Yàlla am na. Gëm naa tam ne yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bi nga xam ne moom la yónni. D'ailleurs mooy le dernier des prophètes. Ba mu ñëwee ba léegi keneen ñëwatul te keneen dootul ñëw. Li may nekk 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 ci biir boîte de nuit yëpp di way yëpp, jox naa Yàlla cër, jox yonent bi cër. Yàlla may na ma doom ma tudd ko Seydina Muhammad, mu ngi fii ci kër gi daagu. Yàlla may na ma doom ma tudd ko Fatoumata Bintu Rasoul, mu ngi fii ci kër gi daagu. Yàlla may na ma doom ma tudd ko Seydina Alioune, mu ngi fii di kër gi daagu. Yàlla may na ma doom ma tudd ko Aïcha Rasoul, mu ngi fii ci kër gi daagu. Yàlla may na ma doom ma tudd ko Seydina Ababacar Sadiq, mu ngi fii ci kër gi daagu. Kon man xam naa kan mooy suñu borom, xam naa lan mooy suñu borom.
Xam naa ko yonent Yàlla Muhammad. Li may
Vidéo bi tamit kéemaan la de.
Loolu moo la war a mën a xamal ne la Thione Seck, yal na Yàlla woy fa suuf ci kawam, yaatal bàmmeelam. Mboolem ñu bàyyi ci seen gannaawam ñëpp, yal na Yàlla yërëm leen. Maanaam yal na Yàlla am ci ñoom yërmande ba toog ci seen ba teg loxoom ci ñoom bañ fekk kër barsàq. Moo tax Wally Seck ne bu dégg li bàyyam wax, mu dem jënd ar kër fii ci armeelu Yoff yi. Dama koy conseillé loo xam ne man dama koy conseillé te Wally Seck mooy na bàyyi musique.
Wally na bàyyi musique.
Waaw. Xam naa ne ñi nga xam ne nii ay nitu safar lañ moom instant ñu may saagandee naan lu tax mu wax loolu. Parce que nit boo dee ba jënd bàmmeel ci armeel, war ngay préparer ciment boo tabaxee bàmmeel bi. Ciment bi nga ko tabaxee nag ak bëri yi, jëf ju baax ji nga jëf la sa diggante Yàlla, bàyyi lépp lu xaraam nekk ci lu dagan.
Waaw, kon musique daal dafa araam.
Loolu moom ñu xam nañ ko.
Mais am na ñu ne soirée Wally ku fa dem dem àjjana tamit.
Waaw, léegi boo dee ba jënd kër Yoof, armeel Yoof yi, nga war a mën a delloo sa xel ci Yàlla nag. Bàyyi musique, dem takk deuxième femme, takk deuxième femme. Toog seere vie am. Ndax vidéo bi boo ko dilloo, bàyyam nee na doom yëpp mu ngi leen tuddee tur Yonent bi. Ibrahima, Muhammad, ñeneen ba ci Fatima bintu Rasul ne tuddee na ko doom. Te it moom yaakaar naa ne foofu la jaar. Kon na ba musique, ndax dee day bett, te bàyyam ne ñaan Yàlla dee bàyyi fi boîte. Moom it ñu ngi ko ñaan Yàlla loolu. Na ba musique.
Mais Mais su bàyyee musique, lu muy liggéey?
te takk deuxième femme. Na takk, na bàyyi musique te takk deuxième femme.
Mais lu muy liggéey?
Yaa ngi liggéey, maa ngi liggéey, kee ngi liggéey, kee ngi liggéey. Yàlla yor yeneen liggéey yu may musique.
Xale yi, sëñ bi, bu ñu namatee Rita Mbale, ku leen koy tëggal kon?
Ñu dem uti keneen ku leen ko tëggal. Nañ uti ku leen ko tëggal. Am na ñu fi nekk ñoo xam ne lu baax bëgguñ ci dara, nañ ko wuti ñooñu. Man daal nit bu doyee ba jënd kër ci armel, loolu day tegtale ne moom ku préparé dee la te ku ragal Yàlla la. Léegi nag boo jëndee ba noppi jàll bi ko di continuer nag di fo di wéy di musique, dafa mel ni ko ñëw da ngay ne naa profité jënd kër ci armel yi bala amee yooyu yi fees ñi ma yóbbu bàq wala feneen feneen. Noonu loolu leen nitu kon na ba musique mi.
Mais noo gisee ñoom ñaar, moog Sidi Diop? Gis nañ ne ay jamono jàppoon nañ ne réeroo am na, mais korite gi ñu déggante ci téléphone, saafonte, baalonte ak waxante lu baax. Jàmm jooju nan ko gisee?
Loolu daal mooy, man sama yoon nekku ci seen juboo. Ndax ñëpp xam nañ ne gars yi mosuñoo réeroo.
Mosuñoo réeroo.
Mosuñoo réeroo te duñ mos a réeroo.
Ah, kon na nga jàpp ne dañuy lëre fans yi wala looloo gis?
Parce que ñoom ñaar bu ñu deful noonu, seen kese dañuy génne du jar kenn dul musique. Waaw, ci politique bu lañ nekk, ay politiciens lañ. Waaye li gën a am solo mooy waaye comme jënd na bàmmeel fii ci armeel Yoff yi, na dem tuub, bàyyi musique, dellu ci Yàlla, xaar Yàlla. Am na for naa sax ci wewu bay ne léegi-léegi nit faatu, jigéen, yaayam jaaga mooy jël saaba dem sangi néew ba ci armeel la ñu jëm ak boromam.
Dégg nga ko.
Maa ko dégg, maa ko fa ci wewu bay. Man du ma wax lu ma enquête.
Sëñ Moussa, Dubaay tamit am na lu rëy lu fa xew de. Xale yi bàyyi nga ne ñu ngi yàq deru Sénégalais yi. Am na sax kilifa gu ci génn ne président na alerté, arrêté yoonu Dubaay bi, bu jëree sax ñu nangu carte d'identité yi ak passeport yi, jigéen ñi bañ a demati Dubaay.
Ñu gën a bon jigéen ñi nag ñoo ne si dëkk bi. Dëkk bi ñu gën a bon jigéen ñi dem Dubaay ñoo fi ne. Xam nga dégg. Nit ñi dañoo bëgg a jël jigéen ñi bonal leen ba kenn dootul utati soxna su baax. Waaye léegi bu ñu bëggee képp ku dem Dubaay ñu jàpp ne yow jigéen ju bon nga. Waaye léegi am na koo xam ne ni amaana dem Dubaay jëndi marchandise ko fa yóbbu ci lu dagan, ñëw jaay ko, génne ci fecc, jox ci njabootam dépasse. Léegi kooku yow yaa ngi ko yàq yoon Dubaay, am na bés boo koy xool. Te alors que ne lépp dëgg. Te li cool yi bëri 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 bëri, kenn teg ko ci bët yàqasatoon ne kii Sénégalais la moo jëf-jëf ji. Kon lu fu waay wax lu nekk ci jigéen ñi dem Dubaay rek, yow sa bopp ak sens contraire moi mooy yow yaa mujj gàddu bàkkaar bi mujj nekk am na fekk wax lu dëgg. Beneen bi, ñu bëri ngeen di gis ñu def live TikTok wala Instagram di wax ci kaawu Dubaay bii. Dañoo bëgg vie. Gars yi nag seen vie yi bëri moo leen gënal vie wu jàmbur, dundu jàmbur. Yàq ak ko defuñ ko muy dara.
Yàq nit ngir am ay.
Nañu bàyyi jigéen ñi ñuy tuumaal ci yoonu Dubaay bi. Te muy man muy yéen, kenn amagul preuve bi war a ne ñoom ñu ngi si nekk lu neexul Yàlla. Te jigéen ñi ñooy yaayu góor ñi. Ku baax jigéen la jur. Nañu am vision bu rafet ci jigéen ñi. Jigéen ñi def CP nii. États-Unis Sénégal. France Sénégal. Italie Sénégal.
Ñoom loolu ñu ngi koy dégg te ku ne xam ne ne fulla ak fayda ci lañ nekk. Parce que am na ci ñoom ñoo xam ne amatuñ kattan pour liggéey liggéey. Da ngeen muy def CP. Xam nañu def CP Dubaï, waaye ñooñu ñëpp nag léegi boo leen bëggee jël boole leen ci benn lobby. Mooy ay jigéen ñu bon lañu. Ah, loolu ñeme Yàlla la tamit, bëgguma dugg ci loolu. Dubaï gii ñuy wax ne lu bon a fa nekk. Barki démb am na concours alxuraan bu fa amoon, benn waay jóge Touba dem fa jël deuxième. Kon lu baax nga fa. Naar yu bon ne nag ñoom ñoo wut jigéen ñu bon ñi. Fii Sénégal am na jigéen ñu baax ñu fi nekk ñoo xam ne ni dara àdduna jot la jaay seen ngor. Kon bu ñu jël jigéen ñoom ñu sisu leen. Nañ ragal Yàlla ci li ñuy wax. Lu on preuve buñ ko wax. Nañ bàyyi jigéen ñi ñu bonal. Jigéen ñi bon de. Sénégal fii am na fi ay directeurs généraux yoo xam ne, directeurs généraux yoo xam ne duñ dem Dubaï, duñ dem fenn te duñ ànd ak benn jigéen. Ñaari jigéen lañu wut séq ak yow ci hôtel yi fii.
Partout.
Ay directeur général. Li am Dubaï moo am fii. Fii jigéen ñi fi jigéen ñi ñett ñi rek leen tëddee: politiciens yi, musiciens yi, sëriñ si. Appartement yëpp ñoo fa nekk tëddee xale jigéen ñi. Kon nag jigéen ja nekk Dubaï di jaay boppam, bàyyi na fii ay góor ak jigéen ñu jaay seen bopp. Ñun ñëpp a yam. Buñ fi tuumal kenn.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li ma ci tàggatoo mooy benn masala bu mu fi waxoon ne benn jigéen sharia am na jigéen boo xam ne sharia may na ko.
Waaw.
Mu am mu nekk ci bu mu see ba noppi amaat jëkkër.
Loolu de war naa leer.
Gars yi indi coow fii di wax ñi jàngut te la boo demee ci risaala ci sharia bi da nga ko fekk foofu noonu. Loolu c'est très simple.
Waaw.
Loolu lemb yomb na, mooy lan la?
Mooy lan?
Jullit xéeféer bu jigéen ak xéeféer bu góor ñuy sëy. Ñu dem ba jëmmi jamono ku jigéen ki tub dugg ci lislaam. Bi mu duggee ci lislaam gis benn góor ci biir jullit ñu góor ñi. Da ko bëgg. Te donte mu ngi ci sëy moo jëkkër ji nga xam ne xéeféer la.
Waaw.
Sharia dafa ne.
Waaw.
C'est obligatoire nañ ko ko may sans ñu laaj jëkkër ji autorisation, te jëkkër ji mayut ko baat.
Waaw.
Te deexut te mu ngi ci sëy. Sharia dafa nañ ko mayee, nañ ko may jullit bu góor bi, ndax jullit bu jigéen dafa xaraam ci moom mu sëy ak xéeféer bu góor. Masala bi lii la nekk ci téere yëpp. Ay nit ñu jàngut xamuñu dara. Man may doomi soxna, lépp lu ma wax boo teeju da nga jum, ndax man du ma wax lu ma gëstu ci téere yii. Xëyuma gontuma, li ma fi nekkee mooy ñaan Yàlla ak liir téere yii. Jot bi ne ku Yàlla may doo jum ci xam-xam.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ay co mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Moustapha Dramé waxtaan tey. Masala boobu tamit leer na, ndax nekkoon na masala boo xamante ni andi woon na fi ay polémique ci ñenn ñi, mais gis nga leeral yu am solo yi mu ci leeral ci jigéen goo xamante ni am nga droit am ñaari jëkkër. Leeral lim ci leeral am na solo, waxtaan am na njariñ. Dugg nañ ci diggante musique yi, waaye waxtaan nañ ci xutba imaam yi, dugg nañ ci la nga xamante ni moom mooy mbirum capitaine, waaye waxtaan nañ ci laylatu xadr bi ca Touba Dubaay. Dégg ngeen leeral yu am solo yi ci sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese leeral. Mbokk yi, numéro baa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot sëñ Moustapha Dramé, Yàlla kese. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.